Cette famille bëgg a defaat recours à ce que ñu jugé waat Barthélémy Dias, parce que avec Macky Sall, ñëpp xam nañu 6 mois la ko tëj, bàyyi ko mu ñibbi. Tey ji looloo ko waral, looloo waral ñu radier ko biir Assemblée nationale. Donc je me dis que ne yenn yi continuité la, te am na ñoo xam ne seen passé da leen di rattraper. Et malheureusement, c'est ce qui se passe avec Barth. Barth, dama naan passé moo ko bàyyiwul ba tey. Maintenant, parfois li ma naan ay choix, kenn du ko regretter, dañ koy assumer. Mais xaw ma nan laa ko mën a expliquer, mais avec Barth, c'est trop compliqué, Ndeye. C'est trop compliqué. Ah, choix jàmbur daal, wax dëgg Yàlla, man mun ma ci sori sincèrement.
Ay choix jàmbur bu doo ci sori.
Un si long procès la boo xamante ne kenn xamut kañ lay jeex. Kenn xamut fan lay yem, parce que dafa doon loo xamante ne à chaque fois li ñuy wax rek, au lieu que ñu jël li nga xamante ne moom la yoon di doxee, ñu appliquer ko, waaye dañuy risquer ci loo xamante ne day den éternel recommencement. Benn histoire bu amut fin lay doon en fait, parce que bu fekkonte ne bu njëkk dañ cee defoon loo xamante ne loolu la yoon la waroon def, mu jeex, amut benn politique du agsi fii nii, parce que yow ànduroo nag kee rek moo tax ki teg lii, ki nga ñëw génnee ko ci loolu te tegoo ko ci yoon. À chaque fois nag bu ñu wàccee yoon, yoon dañuy fàttali ko, bu ñu ñëwaatee dañuy xëccaat ne de woon nii nii la, te da ngay obligé waat yow boo bëggee doxal yoon faw loolu mënoo koo bàyyi. Loolu lay doon à chaque fois loo xamante ne nag bu ñu accès fii moom, ngir Yàlla nañ ci def loo xamante ne yoon te lii la ci dogal, ñu doxee ko rien que pour teg ko ci yoon, nga xamante ne ku nekk da nga xam ne lii nga ca am, mu jeex quoi. Parce que buñ ko defulee, bu fekkee ku ñëw rek politiser ko, keneen bu ñëwee bu àndut ak kooku tamit da koy activer waat. Te gis nga loolu moo nekkaat di xew. Est-ce que bu fekkoon ne na mu njëkkee woon ba mu amee la ca yoon waroon jël, te lii moom mainmise bi amoon ci justice à chaque fois moom mooy waral lii. Bu fekkoon ne séparation des pouvoirs dëgg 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 moo am, lii am na ñoo xamante ne tey jii duñ ci xam histoire bi nii la demee. Dañ leen koy nettali. Waaye chaque fois da ngay gis ne affaire bi, kii bu àndee kii, bu ñëwee du ko doxalee nii. Gis nga ni ci Macky Sall demee woon, parce que moo ko génnee. À la fin mu dellusiwaat, bëgg koo jugé waat ci li nga xamante ne moom même dossier bi. Tey jii nii dossier boobu, tey jii nii gis nga Ousmane Sonko, donte ñu ngi doon xeexal Barthélémy Dias ne warta demee nii, gis nga yoon fàttali leneen ne lii laa ci dogal, te mënuñu leneen ngir appliquer li nga xamante ne moom moo di yoon. Mu mel ni affaire yooyu day dikkaat ci loo xamante ne sax doo comprendre à la fin. En tout cas daal nañ ci def ci loo xamante ne lool moo ci war mu jeex, moo gën.
Moo gën. Contrainte par corps la famille Barthélémy Dias di wax ni ñoom loolu la ñu bëgg a def. Contrainte par corps rek, soo leen ko déggee, muy da ngay dem yóbbuwaat dossier bi ci yoon, daal di ko topp, waaye yaa koy fayal, maanaam yaa koy lekk, yaa koy jox mu lekk foofu, yaa koy jox mu naan. Ah, ci li ma gis ci contrainte par corps yoo xamante ni gis naa ñoo xamante ni seen ay jëkkër dañ leen a defoon contrainte par corps, wala seen kenn koo xamante ni jote woon nañoo moom mu def contrainte par corps. Ñu fàttali ni contrainte par corps aussi mën nga dem ñu daal di la tëj 6 mois, 6 mois yi des 2 jours, mu dem mu fayaat xaalis encore pour tëjaat la yeneen 6 mois. Donc contrainte par corps mun na nekk loo xamante ni du mus a jeex. Heure bu sa peine di waaj a jeex, mun na dem fayaat à ce que ñu toppaat la, waaye nag moo lay nourrir foofu nga xamante ni foofu nga nekk. Donc loolu it nekk loo xamante ni ñoom ñu ngi nii dañ koo bëgg daal di indiwaat, parce que jàpp nañu ni yoon amul woon ci dossier li nga xamante ni rek mooy Barthélémy Dias bi. Man sérieusement, démb laay doog a xoolaat vidéo yi, parce que boobu 2011 daanaka ñun ñëpp ay xale lañu woon, ah, xamuñu woon lan mooy politique, wala bu ñu nga xamee ci ay dégg-dégg rek la woon. Mais man ba ma seetaanaatee vidéo yi, man damaa ne lii xanaa film la woon, tellement que ni ba c'était horrible, yor ñaari arme. Non, man dama ko xoolaatee, dama ni waaw, kon affaire bi kon nii la demee woon. Donc Sénégal daal yàggoon naa nekk kon li fi xewoon 2021 lu rawoon xewoon def 2011, parce que bu ma xoolaatee vidéo yi, nekk de ci mbedd bi, yor sa arme, ah, ñi nga àndal yor ay arme, ñiy tiire comme ku nekk ci film. Man dama ni loolu moom wax dëgg Yàlla doy na, doyoon na waar lool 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 lool. Léegi nag leen motiver à ce que ñoom ñu ni dañuy yëraat dossier bi. Donc it loolu it nekk na seen choix, parce que tamit ñàkk metti na dëggantaan. Waaye it du ma ni ndax dina ko jax, parce que ba ko am ko waxee tey dañ ko wax lu ko neex daal. Mais daal ñoom ñoo xam actuellement fan la seen xol toll ci dossier boobu. Ñoom ñoo xam, parce que ñoom ñoo ñàkk. Bien vrai que ne ñun dañ koy yëg, waaye ñoom ñoo ñu koy gën a yëg, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy famille. Donc bu ñu demee ba ne dañuy yaraat dossier bi aussi, seen choix la, ñoom ñoo ciy dem. Bu ñu demee te yoon it, ñu xool nan la yoon di tëralee dossier bi, ñu daal ci dem ak moom. Waaye fi ñu toll nii daal, Barthélémy Dias coow topp na ko loolu gannaaw ba ñu ko rajee ca liste ya. Fi ñu toll nii ñu ngi waxaat affaire moom ak garde rapproché bi ñàkk bakkanam, ñu ngi waxaat ay contrainte par corps. Donc loolu lépp nekk ay situation yoo xamante ne mi ngi koy dund moom Barthélémy Dias. Kenn ñaanalu ko ko nag, ndax nit moom kenn du ko ñaanal lu bon te kenn du ko yéene lu bon. Waaye nag mu daal di xam ne rek moo ko defoon, parce que quoi qu'on puisse dire, moo ko defoon. Donc it bu ñu demee ba jàpp ni yoon amu ci woon, ñu bëgg ci indiwaat yoon it, kenn du leen ko téyee, def nañ ko def. Waaye daal Sénégal daal, Maa ngi dégg sax am ñu ciy wax naan mën na ci ñàkk poste de maire am si, parce que buñ ko xoolee, dañu ni woon infraction bu ko defee la mën a ñàkk poste maire am fee ca Dakaaru Ndiaye. Waaye nag bu fekkee ne dossier bii nii fi ñu toll nii, le président Diomaye rek moo ci mën a dugal loxoom par décret, mun ñu daal di ko mën a génnee ci li nga xamante ne mooy poste maire am. Mais lu ko may mënut a génn ci poste maire am, parce que dégg naa si ñu bëri ñu ne ba ñu ko génnee Assemblée nationale, poste maire bi moo ci topp. Donc loolu dafa am loo xamante ne le président Diomaye moo ci mën a jël décret pour loolu mun a am, te ci dossier bii la ko mën a jaaree. Donc nag gaw ma ni kon sax dinañ ko bàyyi, parce que déjà élection maire bi ngi waaj a ñëwaat. 2 ans rek moo ci des. Donc daal, yàlla na Sénégal am jàmm, yàlla na Sénégal am jàmm. Nañu bàyyi xiiru beeg ñaaye yi, dañu tappi suñu xol yi te xam ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk moom, ñoo ko bokk moom. Mais nag lu jëm ci wàllum faat bakkan ak la ca famille bi di jël, ñoom la engagé, ñoom ñooy xool lu leen neex ñu jël ko ci dossier bi. Donc daal loolu daal lañ ci mën a wax ci côté boobu. Leneen la ci desit, ñu daal di àddu jëm ci voyage bu le président Diomaye Diakhar Faye fii ca Qatar, mu rencontré wu ak Karim Meïssa Wade. Loolu indi polémique bu rëy, ñu ci bëri naan le président Diomaye moom xanaa moom bañ ko falee ba léegi ay voyage rek lay def. Voyage yi lan la apporter le Sénégal, mu xëy di?
Xam nga, boo bëgg la xam, loo bëgg la xam, àdduna mënta tax ba nga xam ko. Ndeesu bu accordé leen woon importance information bi ngay joxe, doo ko joxe. C'est-à-dire kenn ku ci nekk ci li nga figé wu mooy li la amal importance. Kenn ku ci nekk ci li nga figé wu te bëgg a gis li nekk ci biir, di nga ko gis. Bu la neexee nga jàkkaarloog le mur bi mu gris, nga ne dafa orange. Amaana sax nga ne gisuma ko, ku ci mën dara, parce que boo amul intérêt gis ko, doo ko gis. Xam nga mooy li ñu doon wax la fois dernière, nee nañu le président Diomaye Diakhar, c'est un président touriste. Newoon naa leen fii ci plateau bi, ku ne présidence wax diplomatie, ku ne diplomatie dugal ci ay voyage, ku wax ay convention wax ay contrat, nday asu foo jaar dugal ci voyage. C'est-à-dire man li may wax encore une fois, c'est nonchalant yi nga xam ne man je me dis que ne ay ignorant lañ. Defe naa kan moo ne woon Sénégalais ay ignorant lañ, xamatuma sax kan la.
Madiambal Diagne moo ñu waxoon ay ignorant lañ.
Madiambal Ne woon na Sénégalais yi ay ignorant lañ. Mais je me dis que tey ji posture ignorance boobu noonu dafa am ñoo xam ne ñoom tànk boobu lañ taxawee àll mig ne duñ ci jug. Mais le président Diomaye bu voyager, dafa war a voyager malgré qu'il soit chef d'État. Am na ay soxla yoo xam ne ça n'a rien à voir ak état bi, même si bu fekkee ne dans le cadre étatique lay doon, dafa am droit voyage. Convention yi muy signé, barki dem mooy ñaay Arabie Saoudite la jóge, dem xam nga barki dem mu dem Abu Dhabi. Mais loolu ci lan la bokk? Ci cadre diplomatie la bokk. C'est-à-dire nit ñi ci boppam ñoo ñeme tey teylu ndey asu da ngay expliquer ba sonn, da ngay wax ba sonn, mais bu ñu bëggul a gis dara, munoo fexe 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 bañ gis ko. Yow mi bu ñu la xoolal ñu gis ne da ngaa xeex, du leen neexee ñu ne da ngaa ñuul. Léegi nag Sénégalais yi malheureusement am na ñoo xam ne posture boobu lañ taxawee, ñoom seen yoon nekku ci. Ils ne font que critiquer pour critiquer, mais du ñu gis intérêt bi nga xam ne tey jii moom le président Diomaye yoreel Sénégal, liggéey bi nga xam ne moom le président de la République di defal Sénégal. Et le pourquoi on se demande tey jii bu demee extérieur dem def fa discours, ñëpp bëgg ko ci. Et pourtant c'est un discours boo xam ne c'est dans l'intérêt des Sénégalais. Loolu ca lan lañ koy boole? Mais bu voyagé wu noonu, est-ce que discours boobu mu tenir foofu tey jii? Je me dis que le président de la République est le drapeau du Sénégal. Tey jii fépp fu mu dem taxaw fa tey, si damay jàpp ne Sénégalais yi la fa taxawal. Lan la fay wax? Li mu fay wax, Sénégalais yi la koy waxal. Parce que tey jii ndey Sow, si on prend l'exemple de Thiaroye 44, ñaata chef d'état la ñu am? Amul kenn ci ñoom ku mës a taxaw à l'extérieur évoquer ce sujet de Thiaroye 44, mës na am. Léegi nag yow loolu bu fekkee ne loolu yëpp mu ngi koy gis ak effort bi nga xam ne mu ngi koy def. Man sax je ne parle pas dans le cadre personnel, mais tey jii la personne de Diomaye, man je me dis que ne c'est notre président de la République. Loolu moo ci am solo. Mais bu fekkee ne tey jii par exemple tu es un opposant wala mu nekk koo xam ne da nga naan Ousmane Sonko neexu la, mënoo bëgg Diomaye. Léegi nag ñi nga xam ne dañ naan dama bëgg Diomaye waaye bëgguma Sonko, seen xel yi la ñuy fooyee rek. Parce que quoi qu'on puisse dire, Ousmane Sonko moo fi teg Diomaye. Diomaye lii muy liggéey tey, bu Yàlla nangu woon dëgg, Ousmane Sonko ci toog. Kon c'est-à-dire mbirum Yàlla ci boppam da nga koy nangu te noppal sa bopp. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom bëgg ñoo gis, man duma fi nekk sax di wax dara sama bopp, parce que depuis lors nday astu fii lañ toog, saa yoo xëyee tudd fi convention yoo xam ne le président de la République mu ngi koy def, saa yoo xëyee dégg ay accords yoo xam ne mu ngi koy tëgg, saa yoo xëyee gis ay contrat yoo xam ne mu ngi koy defaraat. Mais loolu ci la pour kan la koy defal? Defar ko pour allemand bi, defar ko pour italien bi, defar ko pour espagnol bi. Les Sénégalais de l'extérieur et les Sénégalais qui sont dans ce pays la koy defal. Léegi nag kenn ku ci nekk tu es libre, kenn ku ci nekk tu as ton choix. Bu la neexee nga gis, bu la neexee nga bañ a gis. Dama ne président de voyage ba mu neex te buy dem sax na ma yóbbaale ma gunge la.
Aïcha Khalil, voyage le président Diomaye yi fi ñu toll nii, kenn ku ci mel ni Alioune Tine mi ngi naan voyage yi lan la apporter Sénégal, maanaam voyage yu bari yi muy dem dem mbég dikk bi, lan la apporter Sénégalais yi? Ñoom daal jàpp ñu ni amun na importance bu bari boo xamante ni voyage yi apporter na ko Sénégal.
D'ailleurs damay répondre d'abord ki nga xam ne moo di Alioune Tine, laaj ko ndax sorteem yu bari yi lu mu apporter Sénégal.
Sortie.
Sortie yi muy def di bind di poster. Dañu wax d'abord moom loolu lan la apporter Sénégal. Lan la changé ci biir Sénégal. Lan la andi ay proposition ci biir Sénégal. Ki nga xamante ne nag li Oumou Khayri wax sànq rek, boo bëggut a gis bëggoo gis. Gis nga le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Gisagoo leen ko ci wàllum ndaje mi muy daje ak yeneen ñi ba tey. Mu def ko avec la France. D'ailleurs sax peut-être ci am na ay yoo xamante ne mën nañ ko cee invité, mu décliner li nga xamante ne moo di invitation, parce que dafa am ci liggéey bu mu ne. Dañoo toll woon ci ay jamono ñu ne faw Pastef am li nga xamante ne moom moo di candidat. Pastef ne projet la ñu jaay Sénégalais yi. C'est pas la personne de Ousmane Sonko qui compte. Bi ñu demee ba xam ne Ousmane Sonko mënatul doon candidat, ñu jox li nga xamante ne moo di projet bi Diomaye ngir mu jàllale ko. Ba ñu ko doon woowee Bellingham, loolu yàggul, yàggut, démb rek la. Waa léegi ki porté projet boobu nekk ci pouvoir bi jiite Sénégal, ñu naan projet amul, ñu dem ba un moment donné ñu présenté Sénégalais yi agenda de transformation systémique bi ne vision 2050. Projet la ñu yor, la ñu yor buy changer le Sénégal. Tey jii mën naa ko jël exemple ci yow. Boo bindoon sa projet, est-ce que da nga koy teg nii xaar nit ñi ñëw ci yow naan la sa projet bi ma xool? Du yaa dem jaay nit ñi ne lii laa bëgg a liggéey. Le président de la République ci loolu la ne dafa am projet bu ñu teg ngir changer Sénégal fii ak 25 ans ci kanam, ci wàllum économie, ci wàllum culture, ci wàllum transport, ci ay infrastructure, jëm ci wàllum technologie, surtout intelligence artificielle bi nga xamante ne tey jii naar yi ñoo ko téye, ñoo ci ëpp doole. Waaye ci leneen ak leneen, ci wàllum emploi yi nga xamante ne tey jii nii jeunesse baa ngi jooy wàllum liggéey. Est-ce que bu ñu koy def ci agenda boobu nga xamante ne teg nañu te li nga xamante ne moo di cëslaay gi, maanaam moom mooy la rupture ci contrat yi d'abord niñ ko doon defee, te la France te cee bokk, parce que ni mu ñu doon defalee ñun bëggeewuñu noonu, intérêt kese moom moo ko ci ñoroon. Xoolal le président de la République ci wàllum ndaje yi gën a mag ci wàllum investissement yi nga xamante ne ay investisseurs yu mag la, ñoom ñoo fay nekk. À chaque fois boo demee booy déglu li muy wax, da lay wax ne vision 2050 bi ma la fay waxtaanee, agenda de transformation bi la fay waxtaanee, ci lan, ci ay accords ya nga xamante ne tey jii day respecter suñu souveraineté, waaye tamit mutuellement gagnant gagnant. À chaque fois lu nga koy dégg muy wax. Te saa su paree nag ci waxtaanam, da ngay gis ne moom moo fay doon star ba, parce que ku nekk day bëgg a photo wu ak moom. Ñeneen ñi sax bu ñu sanoon tey jii le président de la République daal di ñëw seen dëkk. Def na ko Arabie Saoudi, def ko Abu Dhabi pour dire Dubaï, def na ko feneen, def ko Qatar. Tey jii Qatar koy roy ci wàllum réalisation mën nga roy ci ñoom. Gis nga ci li nga xamante ne ci ndaje mu yàggul bi mu defoon ak ñi nga xamante ne moom mooy daara yi. Est-ce que daara yi laajul modernisation, surtout ci wàllum li nga xamante ne moom mooy lii ñuy def te amuñu matuwaay yi, mën nañ koo jaarale ci wàllum naar yi ak yeneen ak yeneen. Loolu nga xamante le président de la République mu ngi koy def di wuti ay convention. Tey jii di keroog dégg nga ko mu naan ko la Chine moom mooy suñu premier partenaire ci wàllum économie fu ñu toll. Lan moo tax la Chine? Parce que dañoo bëgg a liggéey te am na loo xamante ne ñun amatuñu temps boobu. Léegi ku mel noonu di def liggéey bu extraordinaire bu mel noonu nga xamante ne tey jii nii boo koy seetaan sax da ngay nawloo président de la République bi nga am, parce que saa yu waxee mu ngi fàttaliku li mu bàyyi, saa yu waxee mu ngi xam ne Sénégal gii dafa war a mën a changer, et saa yu waxee mu ngi tenir en compte li nga xamante ne moom mooy suñuy priorité, moom mooy li nga xamante ne mooy intérêt général u Sénégal gii nga xamante ne en tant que jeune leader, comme ni mu koy waxee saa su ne ci ay sorteem. Loolu nag bu fekkente ne jéemoo xool la nekk ca biir, jéemoo lijjanti fii ngay toog di jéemal lëndëmal xelu Sénégalais yi, dafa am loo xamante ne tey jii nii mënaguñ koo gis parce que xamaguñu lan la te toppuñu lan la le président de la République nekk di def. Moom dafa yor projet te projet boobu dina ko jaay ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg a ñëw investir ci Sénégal, ngir que ñu mën a am fitu ñëw, am courage bi, am confiance ci ki nga xamante ne moom lañ jàkkaarlool di wax. Parce que am na loo xamante ne ñun am nañu ko, waaye dafa am loo xamante ne foofu ñu jéggaani ko. C'est-à-dire que am nañu doole gi, am nañu jeunesse bi, am nañu ressources naturelles li, am nañu suuf si, am nañu yeneen yeneen ak moyen, waaye nag moyens yi koy peut-être moyens yi koy transformer ak yeneen yi nga xamante ne tey jii nii moom la ñu war a mën a jokkalante ngir que ñu mën a def li nga xamante ne loolu la ñu bëgg. Te loolu pour ñu def ko nag, il faut ñu dem ci ki nga xamante ne Moom yor na moyen bi, yow nga yor ressource bi, ngeen mën a ànd ci benn cadre boo xamante ne dañ koo définir, nga xamante ne kenn ku nekk ci yéen buñ ko tegee, ku nekk dana gis ci boppam. Ci loolu lañ nekk di def. Su boobaa nag, lu ñu ko war a mën a defee ci ña nga xamante ne tey bëgg nañu liggéey, am nañu avancé, xooluñu seen propre intérêt, c'est-à-dire que man li may wax à chaque fois que tubaab yi ngay gis, boole ko ci la France, amuñu ay xarit, ay intérêt la ñu am ci dëkk yi. Donc ñu ngi saisir seeni intérêt nag. Donc ñun bu ñu ko kenn yàqal, bu ñu kenn ëpp fula, bu ñu kenn ëpp fayda. Dañuy toll foo xamante ne tey jii la nga war a mën a sooraale mooy que la nga bàyyi ak Sénégal gii, la nga gëmloo Sénégal yii. Te bu fekkente ne dañoo ne projet projet pour toog fii di xaar nit ñi ñu ñëw, yaakaar naa peut-être dañu ñëw, waaye dinañu fekki ñoo xamante ne tey bëgg nañoo liggéey ak ñun, ñu won leen ne lii mooy projet bi, lii moo la Sénégal bëgg, nii la fas yéene cee taxawoo, ku pare ngir respecter li nga xamante ne moom mooy sañu ay normes. Su boobaa tamit naa ñu respecter say normes. Boo ñëwee danañ liggéey ci cadre bu légal boo xamante ne tey jii du am fenn foo xamante ne ku nekk da nga ca joo ca wet ba naan gisuma ci sam bopp. Lii la président de la République nekk di def, di def ko ñoo xamante ne tey jii dañoo sincère, parce que ku xam naar yi peut-être ci wàllum accord, dañuy respecter lu ëpp ci li nga xamante ne moom mooy doxalinam. Donc nag bu fekkente ne moom Alioune Tine xamul le président de la République li muy def, wala peut-être xamul voyage am lan lay apporter, mënagu koo xam parce que intéressé wu ci, lijjante wu ko. Moom li ko soxal mooy daggasante ci la ne na ciy toll di ci bind à chaque fois. Waaye le président de la République ci àdduna gi fi mu toll nii ak ñi muy fekk, ñooñu naw nañ ko te xam nañ ne njiit bu mat njiit la ñuy jàkkaarlool. Te ñun Sénégalais yi peut-être ñi koy topp di xool li nga xamante ne mu ngi xew ci extérieur ak agenda diplomatie bi muy doxal. En tout cas man ak samay morom ñi koy gëstu, jàpp nañ le président de la République mu ngi def benn liggéey bu am solo. Te bu ñu demee ba ci kanam naa ñu xam ne moom li mu doon voyager lan la. Dañuy naan nag dañuy yàkkamti, parce que nag voyage boo gis booy dellu si ne nañu sari ca lañ ca soxla. Waaye bu ñu ko yàkkamti, nañu ko seetaan mu liggéey. Bu dellu see, xam naa ne ba tegee liñ fi war a teg, dañ xam ne le président de la République doon voyager kese wala da doon dem di liggéey, ndax loolu rek dinañ ko ci xool.
Am na solo bu baax. Bu boobaa nañ xam ndax le président Diomaye da doon dem voyager wala da doon liggéey. Donc Alioune Tine daal di yëkkati ay kàddu, daal di ne voyage yi nga xamante ne moom la le président Diomaye Diakhar Faye di voyager, ana yan njëriñ la am Sénégal, ban njëriñ la ñu amal, ban lan la ñu apporter? Donc man damay am problème toujours ak Alioune Tine, parce que dama jàpp ni conflit de génération déjà am na ci, parce que ñoom nekk nañu ay mag léegi yoo xamante ne fi ñu toll nii xamatuñu exactement sax lan la réew mi di laaj, parce que dañuy jàpp ni ñoom la fi amoon démb ak barki démb ba léegi mooy dox, jamonoy Senghor ba léegi dañoo foog ni loolu mooy dox ci réew mi. Donc nag te loolu pour nga wax ak ñoom sax, pour ñu comprendre la sax ci ay wax, dafay nekk loo xamante ne day jafe trop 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 trop, parce que différence d'âge bi noonu day am loo xamante ne da ko ci joué. Tey jii nii Ousmane Sonko ba mu taxawee di défier la France, daal ni France mënuñu apporter dara, nañu leen xoole waat feneen, waa français yi dañuy nax, convention yi ñu signé ak Macky Sall, pourquoi defuñu ko gagnant gagnant, pourquoi ñuy jiital français yi? Boobu paa yi dañ doon am problème di wax naan Ousmane Sonko, yow li ngay wax français yi, est-ce que yaa ngi koy xam? France moo ñu defal lii, France moo tax. Maanaam ñoom ñi ngi ci jamonoy démb ba léegi, te fi ñu toll dañoo jóge ci démb, ñi ngi ci tey. Du bëri dafa changé, te nag lu bëri bu changé, yow mag bi bu fekkee ni yow doo lire, doo nekk à jour, da ngay retard, te bu boobaa da ngay wax loo xamante ne tey du méngoog jamonoy tey jii, mooy conflit de génération boobu. Muy benn. Ñaareel bi, Alioune Tine dafa waroon a poser la question le président Diomaye: yow gis nga nañu ci secteur bii nga xamante ni moom la ñu nekk nii, Sénégal amatul xaalis, kees yi dëpp nañu leen, ministère yu bëree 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 bëri, xaalis bi nga xam ne moom la ñu war a continuer ba décembre jot, dëpp nañ ko bu yàgg, yóbbaale ko ci seen régime, mooy régime mu Macky Sall. Pourquoi yow Alioune Tine laajoo le président Diomaye Diakhar Faye nan ngay def ba benn syndicat benn grèvul, employé yaa ngi leen di fay normalement, kenn neewul fay ñu suñu salaire? Lan moo tax laajowoo question boobu? Laa tax laajoo fan la jëlee xaalis boobu, nan la def ba fay ba Sénégal ba léegi ñi ngi dund, ñi ñaa ngi lekk, ñi ñaa ngi naan? Bien vrai que ni demeewul na mu war a demee, parce que tamit loolu li ñuy liggéey la, mais kenn yuuxuwul. Lu tax laajoo le président Diomaye ni ah, yéen a fi taxaw ni dëkk bi da ngeen ko fekk en ruine, dëkk bi amatul dara, ba ngeen ñëwee da ngeen a foogoon ni da ngeen di ñëw rek liggéey mu dem, mais la ngeen fi fekk bokkul ak la ngeen foogoon ni loolu ngeen fay fekk, te ba léegi nit ñi ñi ngi dund, ba léegi ñi ngi fay salaire yi? Lan moo tax Alioune Tine laajul loolu? En tant que moom société civile, dafa waroon ni ah, le président Diomaye, félicitations, parce que bu fekkee ni lii nga xamante ne moom ngeen wax muy maquillage des chiffres bi fi amoon ak de kees yi ñu dëpp, te boobu ba tey yéen a ngi góorgóorlu di fay salaire yi, Sénégalais yaa ngi nekk di dund, gisoo benn secteur mu génn di grève, ah, félicitations à toi. Loolu la ko waroon a wax, parce que lan la ñuy doyee président buy toog Ki war a gérer nation bi, ki war a dem gérer convention yi, ki war a dem gérer accords yi, nan la ñuy doyee muy toog ci biir réew mi? Toog fi pour lan? Amul fi benn njëriñ muy toog, benn njëriñ amu ko fi. Bàyyi ko mu dem lijjanti ji, bu lijjantee ñëw indil Sénégal. Comme si la bien Oumou Khayri la si bien di Oumou Khayri nee na le président Diomaye mbubbum Sénégal la sol, maanaam drapeau Sénégal la sol. Donc bu demee day yóbbu mbubbum Sénégal, waxal ñu fa loo warul wax, loo war a loo xamante ni yow Alioune Tine war nga ko wax.
Ak li mu war a wax gis ko te waxu ko.
war waa Voilà, loolu lépp lay yóbbu. Bu demee mu
ngi ci.
Ak lu mënta wax.
Convaincre bailleurs yi ñu ñëw investir, comme kay Macky Sall taxoon na bailleurs yëpp daw, parce que nee na Sénégal dafa am ay terroristes, ay xale yu ndaw si ay PV mu tàppal leen ci ay terroristes. Donc loolu lépp nekkoon ay faits yoo xamante ni daf fi amoon. Moom nag li muy def mooy dem convaincre ñi nga xamante ni tey jii ñu ñoo war a ñëw pour investir Sénégal, pour ñëw wóolu Sénégalais yi, pour dugal seen xaalis, pour Sénégal mun a joxe fu sori. Du keroog marché UEMOA bi, Madiambal Diagne en tant que Sénégalais bind si daan ne dañoo dem demander xaalis, zéro la ñu retrouvé, alors que information boobu nekkul information bu dëkk bi. Donc ngay nekk Sénégal, nekk ay doomu Sénégal, war a yéene Sénégal jàmm, war a yéene Sénégal tànkuy développement, mais tout le temps yéen da ngeen toog di wax Sénégal loo xamante ne tey jii kenn ku ko dégg du ñemee ñëwul. Pour lan loolu? Pour lan loolu? Est-ce que xam ngeen ne yeneen président yi suñuy voyager dañuy yóbbu lu mat 30 wala 20 personnes yoo xamante ne dañuy nekk ci service wala ñu nekk ci ay activités yoo xamante ne, par exemple nga jël ci économie bi, dañuy nekk ay secteurs yi, secteurs yoo xam ne dañ leen di yóbbuwaale. Bu ñu demee ñoom tamit dañuy négocier, dañuy xoolaat foofu ñoom it seeni contrat gën a amélioré wu. Mais tubaab bi nax nañu de telle sorte que ne suñu économie baa ngi nii nërmeelu. Fii Sénégal, pour nga jël fi 30 personnes wala 20 personnes yoo xamante da nga leen di yore yóbbaale, ñu nekk ci yenn secteurs yi, comme par exemple ñu jël économie réew mi, ñu jël ci yekk ci yenn secteurs yi pour nga war leen a yóbbaale, ñoom tamit bu ñu demee ñu am lu ñu jàng, waaye ñu am lu ñu leen jàngal, waaye tamit ñu def ay échange. Fii boo nee benn ni ñaar ni ñett di doon ñeent, parce que tubaab bi def na de telle sorte que ni suñu économie réew nërmeelu na ci yeneen secteurs yi nga xamante ni ci la ñu nekk. Mënoo coy jël kenn koo xamante ni tey jii mën na la apporter leneen. Te pourtant yeneen président yi bu ñuy dem voyage, seen avion yi du ñoom kese ñoo fay nekk, dañuy yóbbuwaale ñeneen. Mais dañoo sonn ci naxum tubaab bi mu ñuy nax tout le temps, mi ngi ñuy nax tout le temps, mi ngi ñuy nax. Le président Diomaye nag daan ne man fi ñu toll nii, comme kay ñun tubaab bi dañ ñuy wan chaque jour, dañuy indil jën te duñu wan nit ñuy nappee, nañu changer stratégie, nañ dem xool keneen koo xamante ni moom daf ñuy jàngal, ñu tamit ñu jox ko. Ki ngay jox mu lay jàngal dina toll benn moment boo xamante ni dootoo ko joxati, ndax lam la jàngal ngay exercer comme moom. Léegi nag loolu la ñu bëgg a dem seeti. Le président dem di waxtaane jeeg suñu yeneen mbokk président yi, ah, di signer ay convention. Li fi Macky Sall tegoon, mu jéem a xool nañ lañ koy renégocier waat. Ah, nga gis affaire pêche bi, lii waxoo ci yow it Alioune Tine, nga bàyyi ba heure bi naan le président Diomaye, le président Diomaye da nga ko bëggoon a.